Reug bu muy wax si li nga xam ne digganteem ak Franc. Élément boobu su nekkee pare na, nga dugal ma ko, ñu ñëw tuuti waxtaan si Reug Reug. Muy jour bu ñu ko fi invité fii si matinale des sports, am na kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko si Franc. Mabdou, ñu dem seetaani élément bi ñëw. Seen combat arène mun na am.
Waaw, day am sax, day am.
Xam nañ day am.
Non, day am, day am, combat bu day am, mais du léegi quoi.
Du léegi.
Du léegi, na liggéey rek, làmb ak sunu kanam. Mais mbër da ngay am respect. Waaw, foofu laa yem si moom, amul lu may wax si moom.
Bouga.
Ni ma daanee Bombardier, même kale daan naa ko Iba Mar.
Moom bu daanee Bombardier nag?
Waaw, mais bu ko daanee, waaw, anyway, ba léegi làmb mënu ñëw boole ah.
Bu daanee.
Serigne Saliou Mbacké. Waaw, ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, mais daal na dem defariwaat waxam. Waaw, ndax ni mu newoon fii, ni mu newee nii, newoon naa si di wax lu ma neex, di waxee sama gëm-gëm ak sama doole. Waaw, mais ca kay nangul ndax foofu la toll. Man bu ma si tolloo na ma ko def, pare naa si, pare naa si, maa ngi si leneen. Xëy na nag moom foofu la toll. Dañ ko kay nangul, mais daal na respecté mbëri.
Boucar, rivalité Franc Reug Reug metti na de, tar na.
Non, méttiwul naa.
Si, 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 coow li bari na si Franc Reug Reug, Franc Reug Reug.
xam nga man
Non, méttiwul.
Non, xam nga man moom, man sax loolu sax man dama ne woon dootuma si waxati quoi.
Ah, mais il faut
parce que
il faut tamit ma leeral benn affaire. Boucar mi, maanaam gis naa commentaire yi, gars yi li ñuy wax ak yëpp. Boucar mi mosul lekk sama dërëm. Te bu ñuy dajee si jotaay dañuy xuloo suba ba ngoon. Te li ñuy déggante Yàlla muy tim bu bëggee émission la, te bu bëggee émission sax du ma xamee yenn sax day dem ba naan ma yow lan la. Kon bu ma déggee kaay di commentaire di wax, man du ma nur après affaire li muy nuróol quoi, te pourtant li muy wax dëgg la. Lu am la.
Mais loolu foo mu leer tey aussi.
Yéen ñaata combat ngeen bëre?
Yàlla mu ñuy tiim laa la gi ñeen, musuma wax ni Franc bëri nañ 30 combats.
12 fois ngeen bëre.
Non, musuñu bëre ñu 12 fois. Bëri nañ 14 fois nañ bëre maak moom.
Waaw, mais non, am na lu
xam nga maanaam xam nga kii 12 fois la def.
Waaw.
Nu mu tuddati?
Abou Ndour.
Abou Ndour.
Waaw.
Bi ma koy daan Fimela. Tànk. Abou Ndour newu fa.
Poids léger.
Poids léger. Dafa ko fay daan. New fa.
Seen premier combat kañ la woon?
Suñu premier combat maak Franc 2013.
Yow Franc, waaw.
Laa bëree Franc. Fimela tànk. Boobu maa ngi leen fekk tànk, man maa ngi doog a yéeg pour bëre tànk si ñoom. Foofu laa ko njëkkee daan. Après nag l'instant des dajew ñu 2014 bi dajew ma ak moom. 2015 nag laa commencé dajew ak moom. Franc da doon bëre rek ak man comme ni may bëre. Franc dama doon bëree vendredi, samedi, dimanche. Lundi bu amee fête, bu doonee fête fu ñu tëgg ma dem bëri. Franc néew na li may dajeek moom si làmb du ñu daje. Ñaari yoon la am wala ñetti yoon, te boobu dafay maye. Bu ma juumul benn bi Iba Mar la woon bi muy may góor soog. Boobu maa ngi daan góor soog final. Yaa may dégg? Noonu la demee.
Ngeen daje combien de fois?
14 fois nañ daje.
Mais 14 fois.
moom benn Fois la ma daan.
Benn yoon la daan.
Dama daan si combat si làmb kii la.
Demba Diop.
Fallou Ndiaye moo ko tëggoon 6 millions. Bi muy daw di man di ñëw. Ma koy dóor bara ma sama tànk droite tarxis mu jaaree fa wiic ma wër ma ndoom. Wër ndoom yi boo xoolee ak nekk nañ fa 3 minutes mënumaa daan, mais boobu maa ngi ko bëgg a génn coûte de coûte daan ko, ndax maanaam koy daan lu bëri bu la wëree ndomb sax pour yow du la daan. Man sama gis-gis quoi, sama philosophie sama expliqué ma nekk si wër ndomb bi maa ngi moom, mais bu ma taxawoon Franc du ma daan si wër ndomb bi, mais maa ko bëgg génn mu gaaw ma daan ko. Par Yàlla si laa daw di jàpp tànk bi mu daw wiic ma si laa dëpp.
Mais
na leen koy ñaanal bu baax a baax.
Seen combat arène mun na am.
Waaw, day am sax, day am.
Xam nañ day am.
Non, day am, day am, combat bu day am, mais du léegi quoi.
Du léegi.
Du léegi, na liggéey rek, làmb ak sunu kanam. Mais mbër da ngay am respect. Waaw, foofu laa yem si moom, amul lu may.
Lii c'était en 2024, Bougar.
Est-ce que waay waay, ndeysaan ndeysaan, dafa am solo.
Gis nga, nee na ko 2024. Nee na ko xam na ne moom dina bëre ak Franc. Te daan na ko 14 fois. Rappelé na fi li ñu bëre woon yëpp. Mu nekkoon interview bu am solo, bu am maanaa, vraiment archive bu am solo. Merci à la réalisation. Nee woon na ko tôt ou tard dinañu bëre. En 2024, on est en 2026.
On est en 2026, ñoom ñaar ñu war a bëre.
2027.
2027.
Kon 3 ans après la ñuy bëre. Kàddu yi mu yëkkati nii tey.
Waaw.
Te li mu wax fii aussi am na solo. Ñaar moom a si gën a marqué rek mooy que ne li mu wax ne moom amul xolu ki ñaan ci Franc. Même bu ko amoon day sonn.
Waaw.
Oui.
Ils sont des adversaires, pas des ennemis. Loolu foo nit ñi di ko xam. Te li ma wax rek tey, mbër yi fi gën a nekk ay derby, après ay gaañ lañ. Gis nañ fi Gris Bordeaux Eumeu Sène. Gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ay derby lañ.
Balla Gaye Modou Lô.
Dajee day métti.
Oui, mais dara ay gaañ lañu léegi.
Après dem nañ ba nekk ay gaañ tey.
Ouais.
Gis nga tey Balla Gaye de tey bu demee tey bay ànd ak Baboy. Ñoom ñaar lu ne waxante nañ ko signature.
Ah.
Kon nga xam ne àdduna li may wax rek foog gars yi di rafetal. Kon combat warul andi animosité diggante mbër yi, warul andi ay réero wala ak ay noonu, rawatina si ñuy topp mbër yi. Nga xam ne nii tey souvent dañuy topp kese, ay toppe lañ. Loolu foog gars yi di ci bàyyi xel. Ñaareel bi mooy maanaam moom fi wax na ko fii nii tey, maak moom li ñu juboo bëriwul.
Waaw, wax na ko de.
Wax na ko, maak moom bu ñu juboo parce que Parce que man xam nga li tax mooy maanaam man gannaaw man dafa am loo xam ne man mënu ma ko muñal nit.
Yaa ngi woon si plateau bi toog.
Dañuy liggéey.
Man mënu ma ko muñal mbindeef ci kaw àdduna amul.
Dëgg la.
Kon nag loolu mu wax noonu, yaakaar naa tey kon moom bu demaatee moom bëreeroo amoon sama diggante ak moom parce que dafa am lu ma waxoon lu ko arrangé wul. Mu bëgg a contester ne war ma waxee noonu, ma ne ko non, c'est pas ça. Man waxuma loolu, xooluma loola neex. Li am laay wax. Kon nag combat la boo xamante ni combat bu métti lay nekk tey. Li ma waxoon que ne tey li daan Franc daanul Reug Reug, parce que Reug Reug li muy maye Franc du ko maye. Franc dafa assuré bëri grand. Franc li ma wax rek yorul bëri bu extraordinaire. Mais dafa yor bëri bu méticuleux boo xamante ni tey li mu bëgg a def lay def, loo bëgg a def mu aay la ko. Franc kele boo andi pour Mu teggi ko te néewul doole.
te néewul doole.
Kon mbër bu mel noonu tey booy bëri moom. Ah, xanaa nag mën nga mel ni Reug Reug nag, Yàlla suturaal la vraiment nga am ay qualité bëri. Reug Yàlla da ko suturaal, moo am ay qualité bëri loo xamante ni tey day bëri teg teggi. Mën na bëri ak yow si benn action, mën na si def quatre wala cinq clés yu bokkul. Looloo waral tey Reug Reug mu doon daal mbër yu bëri. Seetlu mbër yu bëri nag bu ñuy bëri ak yow, bu ñu defee benn clé, ñaari clé, boo génnee ñu arrière. Mbër yu bëri looy waral seen combat di yàgg. Te Reug bu déparé pour moom lamb ji daa war a jeex. Bu ne bëri la pour moom lamb ji dafa war a jeex.
Moom il tient toujours que daanoon naa ko 14 fois. Moom discours am yëpp da si loolu day revenir.
Xam nga la arène ak simple du benn, chaque jour dama koy wax tey parce que données yi du benn. Bëri dóor lañu wax. Da ngay mën bëre ñëw ñu dóor la benn coup, sa bëree yëpp réer.
Waaw, nga mën nañu door sax nga wàcc.
Da ngay mën a bëree ñëw ñu dóor la benn coup tey, sa réflexe yi, sa motricité, sa gaawaay, sa sidit yëpp lâché ndax nga jël benn coup. Loolu foog gars yi di ci bàyyi xel tey.
C'est vrai.
Benn exemple, Doudou Sané Serigne Ndiaye dañ bëre, Serigne Ndiaye am ko 8-0.
Si lutte simple.
Si lutte simple 8-0, daan ko 4, génne ko 4, muy 8-0. Ñu ñëw bëri arène, gis nga ni ko Doudou Sané def.
Wallaahi.
Kon loolu tey ay facteurs bu ko gën a Si carrière am.
Jël bu gën a naqari Serigne Ndiaye si carrière am.
Parce que ñu bëri dañ ko noonu looy dee Doudou, mais moom si maayinam, si esprit am dafa jàppoon ni kii maa ko mën. Parce que musuma daan.
Ndekete réalité yi du benn.
Doudou Sané wër na ndox ma Iba Mar sax te daanu ko. Kon nag Reug Reug aussi na jàngatee si loolu.
Na jàngatee si loolu.
Si la ñuy naan l'histoire se répète souvent. Na si bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Bàyyi xel.
Combat la boo xamante nii tey ñoom ñaar ku ne mën na daan sa morom.
Ku ne mën na daan sa
Parce que tey koo daan tey, koo xamante ne am nga si moom ndam plus de 10 fois. Da ngay kooku bu ngeen di bëree tey, kenn du wax ne mënoo ko daan. Mais Franc tey fi mu toll ci làmb tey, lim def ci làmb, lim prouvé ci làmb tey, ñi mbëri daal leen tey. Franc amul ku mënta daan Franc, mën na daan rek ci bëri dóor. Kon nag combat la boo xamante ni tey vraiment tey dama jàpp ne ñoom ñaar ils partent à chance égale. Ñu ngi leen di ñaanal ñu bëri ko dans les règles de l'art, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Père Mbow, dégg nga kaddu yi nga xam ne Reug Reug sànni woon na ko en 2024, on est en 2026, lan nga si jàngat?
Waaw, am na solo parce que daf ciy wax wax ju am solo, parce que avant tout mooy ñoom ñaar ñoo mën a mayante xaalis. Xale yi dafa am jàngat bu nu comprendre. Mais bu doon bu nu jàngatoon ci diggante Double Less ak Mbaye Guèye, yàlla na Yàlla yokk seeni leer.
Amiin, amiin.
Maanaam dinañ ànd liggéey te am xaalis. Père Double Less wax naa la ko fii, nee naa la bi mu ñëwee ci Mbaye Guèye, ànd ak moom ñu bokk benn kër, bokk benn néeg. Bi mu demee ba xam ni leer na ko ni dëkk ak Mbaye Guèye arrangé wu ko, ndax moom li ko arrangé mooy contre Mbaye Guèye pour mu am xaalis. Ba mu ko defee dara fekku ko ci. Te teewul rayante nañu, coow laa nga fa des ba nëgëni, dem nañ ba ci biir ñu àndaat bokk ndey bokk baay. Kon lii Reug Reug def aussi benn instant. Moom it na xam ni
Mais nee na xamoon na ne jamono jii, nee na xamoon nañ tôt ou tard nañu bëri.
Dañuy bëree. Moom laa lay wax ci sama am na sànq ni moom laa lay junj ni la. Sama xel sax laa ko wax. Ndax ñoom li nga xamante ni mooy tëkku bi mu ko tëkku nii. Ak li mu ko wax ci àdduna. Li Reug Reug wax Franc. Xamal ko ni ko 14 combats laa ko daan. Ci ay armée rek laa ko daanul. Mais bëri dóor du bëri simple.
Du bëri simple de.
Bëri dóor du bëri simple.
Wallaahi.
Man nga ni bërit man nit ki 20,000 yoon at bi sifflé nga daw màmm ci kaw mu dóor la kurpañ nga ni këpp ci suuf.
Nga def quatre appuis.
Nga def waaye yow mu luy kat appi jaaxaan ngalañ lu de mën naa am. Mën nga daw ni coppit nit ki mu daw dóor la uppercut wéyale la. Daan la jël boo xam da nga naa lii naka la mën a demee.
Waaw.
Parce que bëre dóor loolu leneen la.
Leneen la, dëgg la.
Bëre simple tamit aussi.
Leneen.
Ay règle boppam la. Moo waral muy doon combat boo xamante ni si. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ci dara yonent bi.
Kuy sa favori ci combat boobu?
Non, man 50-50 laa joxe.
Ah, 50 ngay toogee.
Ah, 50-50 laa toogee.
Da ngaa Lu tax?
Parce que xamul tax. Waaw, xam nga lu tax. Mooy man damaa bëgg di wax ak nit ñi.
Waaw.
Ñuy dégg may wax ak ñoom réalité boo nga xamante ni si li ma xam rek laay wax. Man du ma wax lu ma xamul.
Kon amul favori selon.
Rawatina nag fii ci Matinale des Sports nga xamante ni si. Fii ay kàngama fi ne. Fii xam nga lan mooy sunu cat? Mooy wax dëgg. Soo ko munta dégg moom yow la.
Waaw, yow la.
Mais dinaan la wax li nga xamante ni si. Jàpp nañ ni lii boo fi jaaree mooy sa réussite, mais moom mooy li nga xamante ni mooy defar làmb. 50-50 la.
En tant que journaliste, kii moom nee na 50-50 la. Yow nag la nga gis? 50-50 ou bien yaa am favori?
Su ma doon jox favori, Franc laa koy jox.
Pourquoi Franc?
Franc laa koy jox puisque boo calculer seen dernier combat yi, Franc mënul jógee ci ñoom Eumeu Sène, jógee ci Tapha Tine, jógee ci Ama Baldé.
Waaw.
Ñoom ñëpp mu daane leen. Nekk ci benn dynamique boo xam ne nii c'est Reug Reug ne ko am 16 victoires, 5 16 combats, 16 victoires.
Waaw.
Alors que de l'autre côté, Reug Reug ku mu jógee ci Bombardier la jógee, Sa Thiès daane ko. Après mu jógee ci.
Non, si Sa Thiès la jógee jóge bëri Bombardier.
Voilà, jógee ci Sa Thiès, daane Bombardier. Bombardier bi mu daanu pratiquement xamoon na ne retraité na, xam naa combat bi gën a yomb ci carrière am boobu bokk na ci. Après nga jógee ci dernier sa combat yow ak Boy Niang 2.
Waaw.
Donc ak boo xoolee parcours yi ñu def seen dernier combat, da ngay jël favori bi nga jox ko Franc.
Nga jox ko Franc.
Loolu mooy logique. Mais je pense comme ni ko Boucar waxee, mën nga daane mbapat 100 fois. Nga dem ci
Bëre avec frappe.
bëre Bëre dóor.
Waaw.
Mu daal la puisque réalité yi bokkul. Gis nañ ko fi, rappelé na benn exemple muy Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Ci sport yëpp, Marseille football, boo demoon France, Marseille moo fa jëloon Ligue des champions di bum di bum bi. Mais instant yi Waaw, données yi changé na.
Données yi changé.
Jeex na.
Paris entre temps Paris baax Am fi joueur jël fi Ligue des champions ñaari yoon.
Paris rajaxe na ñëpp. Ñëpp. Waaw.
Booy wax football France, Paris ngay wax. Alors que au départ, Marseille la woon.
Mais Ticceeku, loolu mooy ticceeku.
La même chose moom moo reproduire ci cas Reug Reug ak Franc. Bu njëkk boo doon wax da nga naan ne Reug Reug moo mën Franc, puisque loolu moo doon réalité à l'époque.
Waaw.
Mais entre temps Franc def na fa ay jéego yoo xam ne nii prouvé que ne.
Da nga jàpp ne ni Franc mu mën Reug Reug?
Ah, man moom laa physiquement, boo xoolee physiquement ñoom ñaar rek, boo gisee ma, en tout cas su ma yoroon sama xaalis ci Franc laa koy teg ba gis le contraire.
Ba gis leneen, ah.
Ba gis leneen.
Gis leneen.
Mu ko
Li
Léeg-léeg Franc lan la ëppalee Reug Reug?
Ça va,
Selon toi, Franc lan la
Moom kii dafa wax lu am important.
Reug Reug champion la de.
Franc même bu nekkul le lutteur le plus technique de l'arène, en tout cas mbër bi gën a assuré ci làmb ji ci la bokk. Franc ngay gis bu dikkee bu la jàppee pratiquement làmb ji jeex na. Franc fula lay day digg def.
Est-ce que ñi mu doon jàpp ak Reug Reug bokk na?
Waaw, non, mais am na doole fu mu àgg. Mën a doo ak koo mën a doon bu la àggee yenn position yi. Loo mën a bëree bëree bëree. Je pense que.
Non, est-ce que dina egsi foofu? Parce que kii daf ko naan te bëri nañ simple ba pare boole kook xam na lin lay bëre que ligne droite am boobu day daw dóor la inde daw jëli la. Est-ce que Reug Reug dana ko bàyyi moom sawaay di ko rentré noonu?
Waaw, léeg-léeg sama question.
Mais xam nga yow combat bi Reug Reug moo ñu war a wan que ne moom ba léegi moom mi ngi neen Reug Reug bi nekkoon ci mbappa ji face à Franc moo fi nekk.
Moo fi nekk ba léegi.
Mais li nit ñi xalaat li Franc moo wane en tout cas ci temps année yi. Ñu bëri dañuy jàpp ne Franc moo war a nekk favori ci combat bi, puisque da koo wane.
Da ko wane.
Da koo wane ci bëre avec frappe.
Léegi père, man lu ma bëggoon laaj, lan la Franc war a ëppalee Reug Reug si làmb ji?
Non, parce que xëy na ni mu ko gën a compétir ci maanaam ligue avec frappe.
Jamono yi ñu
Waaw, daf ci am benn continuité bu mu ci def mu nga xamante ni.
Waaw.
Xëy na amaana am na benn arrêt de jeu bu ci Reug Reug amoon. Ba pare jóge ci défaite.
Waaw.
Bi mu jógee ci défaite bi nga xam moom la amoon ci Sa Thiès. Loolu daf ko déstabiliser. Dafa indil ay défaut yu bari ci moom. Xam nga lu ma la wax, kii nag confiance bi muy dégager. Mooy li ko gën a may li mu am nii, mooy fi mu jaar ak parcours bi mu def ak ñi mu daan. Ak ni mu leen daanee.
Waaw.
Ba Yàlla dogal mu am 16 combats d'affilée. Xam nga kooku confiance boobu moom lay dégager ba comme li Assane wax sax dama ko koy nungul que vraiment booy jox ab faveur da ngay bu dee du ay caaxaan rek. À 100 % da nga koy jox Franc parce que moo gën a nekk ci ligne bi.
Ligne bi.
Looloo waral. Bon, ñuy insister ci digganteem.
Yow daal 50-50.
Waa, 50-50 moom laa joxe man.
Te yow Franc 16 combats yi, Franc boo doon li xool 16 combats ñi mu daane, mais pratiquement ñëpp am tur.
Franc 16 combats ñi ci bëri. Koo ci lim dana non ñëpp pratiquement ñëpp am tour.
Non, daanul waaye waaye moom.
Non, daanul waaye waaye boo doon xool carrière am, ñi ko gën carrière ci ñi adversaire yéen daan bëriwul ci làmb.
Booy yi gën a ëskay la.
Daan ñëpp am tour.
Ñi gën a ës ci làmb ji moo leen daan.
Boo daanee Serigne Ndiaye, daan Thiatou Yoff ci booy yi.
Waaw.
Mais loolu.
Ah, doy na waar. Boucar, lan la Reug Reug war a ëppalee Franc selon toi?
Xanaa mental.
Mental.
Mën na ko ci génne.
Mental.
Psychologique, waaw, bien, bañ a am pression, bañ a am dara. Avantage boobu peut-être Reug Reug mën na ko def arme quoi, utiliser ko. Parce que souvent nga gis mbër di ñëw bëriwaale pression. Parce que ak lu mën a xew aussi, ki ngay bëreel daanoon ko. Li nga bëri, li ngay bëri, li ëpp nga daan ko. Te peut-être tu es moins stressé. Te Reug Reug bu ko Franc daanee, dañuy naan daa fayu. Dañuy naan Franc dafa fayu la ñuy, maanaam loolu la ñuy wax. Dama jàpp ne poids bi si côté Franc la, côté Franc.
Non, du fayu, du fayu fii.
Non, waxin la rek. Poids bi côté Franc lay ëppee. Benn moom moo daanoogul, xam nga Reug Reug sax am na defet. Mais Franc daanoogul. Te ki muy bëreel tey Sénégal yi dañ ñëpp dañ ne moo la mën parce que moo ëpp lim na daan tey. Pression boobu noonu tey mën na Franc mën na ko bëri.
Yaakaar ne sur le plan mental.
Sur le plan mental, bien sûr, parce que mbër day si mental bu bien aussi day dimbali mbër ci géew. Da ngay ñëw zen, tranquille.
Léegi Franc lan la war a mën a ëppalee Reug Reug?
Franc li mu war a mën a ëppalee Reug Reug mooy maanaam aussi mu ñëw utiliser mental moom tam, mu am mental de fer, am motivation, mooy maanaam bañ ko bañ a surtout bañ a répondre à la provocation, parce que Reug Reug day provoquer. Mu ñëw aussi am mental d'acier. Bañ ko lijjante, bañ ko calculer. Mais psychologiquement bu fekkee bàyyi na ko xel rek, day nekk pression.
Day nekk pression.
Te Reug Reug dafa mën bataille psychologique.
Léegi si bataille psychologique boobu, bu ko Reug Reug toppee Père Mbow ne daan naa la 14 fois, daan naa la si armée yi, est-ce que loolu mënul am lu mu joué si Franc si?
Waaw.
Ci biir combat bi.
Dina am lu mu joué ci Franc, parce que Franc nag dana sóoraale que ni bon, comme wax bi fi ne mooy actualité. Que fex moo fex sax nag ba làmb ji taxaw. Mooy daan naa la 14 fois, daan naa la ba daan la foo xamante ci armée rek laa la daanul. Loolu bataille psychologique la.
Dëgg la.
Léegi déjà li nga xamante ni mooy Franc, loolu daf koy doxalee. Te Reug Reug li muy wax daf koo gëm.
Dëgg la gëm.
Moom daf koo gëm ni nam ko doon def tey bu nu dajewaatee noonu la koy def. Franc tamit day gëm ni la nga ma defoon, c'est fini, loola jeex na, mbapat la woon. Ba mu jeexee jeex na, mais ligue avec frappe. Ni ma def gars yi su ma dikkee noonu laa lay def. Parce que dafay sóoraale wax bii nga xamante ni si moom la ko Reug Reug dëkkale ci noppam yi. Daf ko naqari de. Pire la ko naqare moo waral lu mu mën a liggéey ci àdduna. Dana ko xeeb bu dee technicité, fit, doole, jom, bëre. Franc dana def ba def lu mu mënul. Ndax wax boobu deñ. Te wax boobu feek lii nga xamante ni si daanul Reug Reug du mën a denc moom. Parce que nag day wax boo xam lu kenn mënut a weddi la.
Gàkk gàkk la.
Wax nag bu fekkente ni si nit da koy wax ci nit ba pare amul kenn ku koy weddi, ba kin koy waxal sax mënu ko weddi. Day daal di metti. Looloo waral nag gàkk gàkk boobu, comme ni ko Bokar waxee. Moom mooy def tout pour nan lay def ba effacer loolu. Digganteem ak Reug Reug.
Digganteem ak Reug Reug, Reug Reug Franc, donc c'est au mois de janvier. Xam naa ne date bi c'est pas encore officiel.
Officiel, waaw.
Waaw, nañuy jàpp le 31 janvier 2027. Mais xam nga il faut nga dem ba.